Daleen jàmm mbokki internet yi ñuy safoo di seetaan Sunu Actu TV. Tey ñu ñëw ak yéen si li nga xam ni jamono ji mi ngi commencé def buzz fii nii si Sénégal, moo di mariage diggante ki nga xam ni moo di waykatu Sénégal bii di Sidy Diop ak ki nga xam ni moo di actrice bii di Yaa Awa. Ñoom ñaar nekk ay nit ñoo xam ni ñu bëri dañ leen di gis ñuy ànd si ay ndaje. Waaye ni ki noonu nag information yi nga xam ni mi ngi commencé jëb moo di kat moom mii di Sidy Diop mujjee naa yóbbu ki nga xam ni moo di Yaa Awa yi nga xam ni moo di premier cadeau bi nga xam ni mooy tax mu mën koo tàkk soxna. Waaye boobee ba tey information yi ñi ngi koy topp, waaye boobee ba tey kat gisuñu kenn si ñoom ñaar ñoo xam ni génn na kat, moo xam Sidy Diop mu génn waaye ki nga xam ni moo di Yaa Awa moo génn di def ay annonce, nekk ay fausse information yoo xam ni jamono ji mi ngi daw. Donte ni nag ñoom ñaar bu dee dañuy waaj a tàkkante am déet, déggaguñ si kenn ñoom ñaar ñu génn di def annonce yooyee. Waaye fii si internet bi lu ne nga fi gis. Ginnaaw boobee nag ñu gis ni dañuy waaj a takkante ñoom ñaar ñi nga xam ni moo di Yaa Awa ak ki nga xam ni moo di Sidy Diop. Moom mii di Yaa Awa ba tey ñu des yi suñu waxee Yaa Awa, kan mooy Yaa Awa? Yaa Awa ku ko wax ne Yaa Awa Rasoul, moom moomee kat moo koy tàkkantale boppam, parce que Yaa Awa moom mooy nekk nit koo xam ni danaan dafa bëgg ki nga xam ni moo di Seydina Mohamed bay dàkkantale boppam Yaa Awa. Waaye nag moom mi nga xam ne moo di Yaa Awa yi nga xam ni nag moo commencé métti ñu bëri si askan wi, moo di kat sol yi nga xam ne mi ngi koy sol nekk ay sol yoo xam ni dafa sexy torop, nekk ay sol yoo xam ni saa bu ko solo ay awraam yëpp mën nañoo wax ni day nekk si biti, nekk loo xam ni ñaaw na torop si ab jigéen boobu, si ab jigéen boo xam ni da ngay woote woo ni yow da ngaa bëgg yonente bi sax en tant que nekk koo xam ni da ngay dàkkantale sa bopp Rasul, nekk koo xam ni daal ñaaw na te métti na ñu bëri si askan wi. Ginnaaw ba nga xam ne gis nañ ko si temps yi ni passé muy sol ak ay yëre yoo xam ni vraiment sexy na torop, nekk koo xam ni tamit ñaaw na torop torop si kaw moom mi nga xam ni moo di Yaa Awa. Ba tey ñu ñëw si ki nga xam ni moo di Sidy Diop. Moom nag information yi nga xam ni jot nañu ko mi ngi woon foofee ca Paris. Xamuñu nag li nga xam ni moo di Bercy bi nga xam ni Youssou Ndour moo ko fa doon amal, moom moo ko fa yóbbu am déet. En tout cas moom ak ki nga xam ni moo di Pape Diouf, ñu bëri ñi ngi naan ñi ngi woon foofee ca Paris. Waaye nag ñoom ñaar mën nañoo wax ni sax kenn gisu leen ñu teg seen tànk foofee ca Bercy boobee, nekk loo xam ni daal ump na te jaaxal na ñu bëri si askan wi ñi nga xam ni ñoo ngi fii nii si Sénégal. Waaye nag lu si mën a am information boobee dinañu ko topp, lan moo si dëgg ak lan moo si dul dëgg si diggante ki nga xam ni moo di Yaa Awa ki nga xam ni moo di Sidy Diop. Waaye ba tey li nga xam ni moom la leen di wax moo di boobee mariage bu nekkee day am, dina nekk loo xam ni du bett ñu bëri si Sénégal yi, parce que Yaa Awa ku ko wax ak ki nga xam ni moo di Sidy Diop, ku leen wax nekk ay nit ñoo xam ni dañoo yàgg a soppante, nekk ay nit ñoo xam ni seen diggante dafa yàgg a neex. Moo tax boobee mariage kat bu dee dëgg la, bu dee dafay am, du bett ñu bëri ñoo xam ni ñu ngi fii nii si Sénégal. Ginnaaw ba nga xam ni gis nañu leen ay ndaje yu bëri ñoom ñoo si ànd, ku nekk di seedal sa morom diggante bu baax, ku nekk di seedal sa morom ay jëf yu baax yoo xam ni ñu ngi koy jëfante si seen diggante. Kon nag mbokki internet yi mi ngi noonu, abonné leen te ngeen aimé vidéo yi, joxe seen commentaire, ñu toppaleen information yooyee. Jaa ngeen jëf.